Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak moroom ma, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen siyaare ci àjjuma ji te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangu. Suñu boroom moomu nga xam ne noo war di xëy di yendoo di ko sant, guddee ñu fanaane ko. Sant googu lu ñu ko def du doy. Moo nu defaral suñ démb, moo nu defaral suñ tey, te ci moom dong lan yaakaar ci suñu ëllëg. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, muy ko yomba nekkal, muy ko yombi mbir, muy koo xam ne moo nu gën a bëgg suñu way jur. Bu ko sañoon, moom sax moo sañ, ñun ñépp dañuy maase rek mel ni mu bëgg. Yal na ko Yàlla def. Moom moomu nag baaxoo di wàcc di ñëw di wax ak noonu, comme ni ma koy faral di wax. Ba ay doomu aadama amee ci kaw suuf ba léegi, daa mas di tànn jamono ju nekk mu yónni ca ña ca des. Def na ko ay yoon, ay yoon, ay yoon. Ba mu demee ba dogu ci nag tënk risalaat yooyu yépp nag ci benn, booba la tànn ku tudd Sayyiduna Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Daa di butti mbooleem téere yi jiitu woon, jël ya nekk ak yokk ca ñoom, dajale ko, tudde ko Alquran, jox ko ku ñuy wax Sayyiduna Muhammad. Alquran, mbokk yi, mbooleem risalaat yi ko jiitu woon yépp, la ci gën a am solo, maanaam résumé ba, moom lañ boole ci Alquran. Kon Sayyiduna Muhammad moomu la taxoon ñu tànn ko mate nag. Dëgg la, Yàlla teg na ko loxo ba mu wuteeg ñun ñu bari, waaye risaalatoom bi xamoon na gëddëga ba jaraloon na ko lu ne, xaroon na ci tànk tubayam ba lislaam taxawoon na ak ñaari tànk yu dëgër lu jiitu muy génn àdduna. Te formé na ay saxaaba yoo xam ne ba mu demee ñoom la fi bàyyi ñuy wuutoonte ila masha Allah ba suñ jonni tey. Suñu borom moomu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, lim nu sant, la nu njëkk a sant wala yey jiitu ca yam ñu sant, moo ñu du ko jaamu tey sellal jaamu ga, di ko bañ a boole ak kenn wala ak lenn. Wa'budullaha wala tusriku bihi shay'a. Yàlla dañoo sant ñu koy jaamu moom képp te bañ koo boole bokkaale ak lenn wala ak kenn. Waaye am na lu mu ca teg, am na ñu mu tànn ñoo xam ne gannaaw bu mu nuy fàttalee fu mu toll jaamu ko, lam ca teg mooy ñuy delloo njukkal ña nga xam ne bam ñuy bind ci ñoom la ko jaarale, muy suñuy waajur. Mbokk yi, waajur lu rëy rëy rëy, duñ wax mukk ci waajur yi wax ju doy. Loo wax ci waajur rek, xamal ne waxagoo asaka yi li ci son borom wax. Lu toll ni Yàlla bind ñépp ak lépp ak fépp, ne mayuma kenn di jaamu keneen ku dul man wala leneen, waaye lam ca teg nag mooy ngeen di rafetal ak seen waajur yi. Rafetal nag mooy safaanub ñaawal. Rafetal mooy safaanub ñaawal. Lépp lu ñaaw rafetut, lépp lu rafet ñaawut. Bu Yàlla ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsanan, kon loolu lu ko ñor ndax mënoon na ca teg leneen, mën na cee teg leneen, waaye lépp lu baax dugg na ci jaamu Yàlla te sellal, bañ koo bokkaale. Lam ca teg nag, mbokk yi, sunu xutba tey bëgg nañ koo jëmale ci birrul walidayn. Birrul walidayni mooy topp, topp, topp ay waajur, rafetal ak ay waajur ni ñu ko Yàlla santaane. Mu wari nag ay njëriñ lool. Njëriñ la ci jiitu mooy Yàlla du koo boole ci yim bëgg ku koy def, da koo santaane. Boo ko defee, Yàlla def lu na nga nangu, Yàlla woote na nga wuyu. Kon toppi waajur, loolu mooy Njariñ li ci ki koy def njëkk a amee mooy xelam day dal, ndax daa def lu Yàlla santaane. Mbokk yi, birrul waalidayni ba ñu ko laajee Seydina Muhammad, saxaaba yi, mbokk yi, ful la jooju war nañ leen cee roy. Mbirum diine kenn waru cee fanaanoo lu la desee leer. Mbirum diine kenn waru cee fanaanoo lu la desee leer. Foo ci demee ba àgg ci loo xam ne leeru la, foo gàggee da ngaa war a daal ne def coow ca kala ko war a xam, nga laaj imaam ba ca koñ ba, wala sëriñ daara ba, wala nga dem yow sa sëriñu bopp, lu mu sori sori, ne ko lii kat damaa desee leer. Saxaaba yi noonu lañ doon def. Birrul waalidayni ba aaya bi wàccee, ñu gis na sunu borom fonk na ko, dañoo dem ci ki Yàlla yebal, ne ko waaw, naka la nit ki rafetale ak ñaari waajuram? Laaj nañ ko kuñ ko war a laaj, moom itam fekk suñu borom xamal na ko lañ lam ca war a xam lépp. Mu ne leen rafetal ak say waajur, topp leen, jaamu Yàlla ci ñoom, mooy feeg ñu ngi dund ngay daw ci lu leen neex, feeg ñu ngi bëgg lu neex Yàlla. Deel daw ci lu leen neex, waaye del wattandiku lu leen merloo. Muy benn. Loolu ngir dund nga koy def. Lu sa baay bëgg, lu sa yaay bëgg, su ma nee am wuti ko, su mënta am nga ñëw wax ak moom ci kàddu gu suufe, ba mu xam ne def nga ci li nga mën, waaye daa mënta am. Mu teg ka nag lu am solo, mu ne ko bu demee nag ba faatu, gaawal nga jébbal ko boroom. Mbokk yi, gaaw a jébbal nit ku wàcc boroomam dafa bokk ci yii diine santaane. Wax naa ko, waxati ko, du ma dañ mukk di ko wax feek maa ngi wax ni ñuy def jëlum néew denc ko suba ba ngoon du diine, du diine. Ñu koy def ci bakkan dong lañ ko teg, Yàlla santaane wu. Ku faatu ci guddi gi dañ ko war a denc ci guddi gi. Noonu la mag ñi doon def. Ñu ne yenu nañ ba tey ab néewu guddi ci daara ji, ku faatu ci daara ji dem denc ko ci xaaju guddi gi di làmbatu. Léegi nag am sëñ Mbàkke dem day toog, ñu yëgal ko koo xam ne kilifa la ci moom, mu war koo taxaw, mu fekk ko muy noppalu, fekk ko muy seetaan, def lu ko neex. Mu ne mu jox leen heure boo xam ne dana fekk ay yitteem jeex. Mbokk yi, loolu du diine, du diine. Kuy taxaw ci kanam jullit te waxoo leen lu mel nii, yéeyoo woo boobu place. Fii kenn du fa wax lu neex sa bopp wala lu neex keneen, lu neex Yàlla lañ fa wax. Sidna Muhammad bañ ko laajee lan naka la ñuy doxe, naka la ñuy toppee waajur, dafa waxoon ngay dab bànneexam fekk mi ngi dund, tey bëgg lu dëppoog li Yàlla bëgg. Bu faatoo nga teel ko jébbal borom, ba noppi fayal koy borom. Bor ya nag lépp ca la jaamu Yàlla ya ko waroon su tëjutu ko def, ak bor yam am ca bitig ba, bor yam am ca bitig ba, nga di ko ñaanal muy ñett: teel ko jébbal borom, fayal koy borom, te di ko ñaanal saa su sa xel demee ci moom. Waaye mu tekke te ngay dox ay kóllëre. Ka nekkoon xaritu baay, ñu xaritu woon ci lu baax, jàppal na sa baay dem na waaye bàyyi na fa xarit. Ka nekkoon sa xaritu yaay, yaay dem na waaye bàyyi na fa xarit. Kon ña sa baay xaritooloon, ña sa yaay xaritooloon ci lu baax, jëlal xarit gi, jëlal xarit gi nga continuer dee ko toppatoo, dee ko seeti, dee ko defal ay teraanga. Non, yonente bi mooy wax de, ba ko saxaaba yi laajee lan mooy birrul waalidayn, lii la leen tontu, nga xam ne mënees na koo def ci juróomi tomb. Di def bànneexam seen mi ngi dund, bu faatoo nga tel ko jébbal boroomam, fayal koy borom, ba noppi di ko ñaanal, ba noppi di dox ay kóllëreem, ay kóllëreem, seeni xarit, seeni mbokk, seeni wëllëre, na nga dox kóllëre ga, xarit ga ak mbokk. Loolu la yonent bi jàngale. Yàlla moo santaane, Yàlla moom day santaane li mu bëgg rek. Ki mu yónni nag, yonent bi nag ak borom xam-xam yi ñoom ñooy leeral, wala yonent bi mooy leeral, borom xam-xam yi ñooy fàttali. Ñoom fàttali rek moo leen war, waxuñu seen waxi bopp. Kon mbokk yi, war nañoo delloo waajur yi gëdd, ndax ba léegi am na ñoo xam ne Ñi ngi jalgati àqi waajur, te jalgati àqi waajur, mbokk yi, day alag nit, day alag nit. Alaku nag léeg-léeg arab dana firee alhalaak, dee, waaye nit dana alaku te deewul. Gàncal musal. Àqi waajur lu rëy la, lu Yàlla fonk la. Nit ki mën na cee jaare am pajug aaju àdduna ak àllaaxira, waaye nit ki mën na cee jaare alaku àdduna ak àllaaxira. Lu mat a sàmm. Te it moom mooy li nga xam ne fi gis nga fi mu tàmbalee ak fa mu yem. Nit ki feeg nit ñi dund, man nay am tuyaaba yoo xam ne ci waajuram la ko jële, te fekk waajuram won na ko gannaaw bu yàgg. Yonent bi jàngale na ko. Fayal koy borom, teel koo denc, deel nemmi ko aw nitam feeg ni te di ko ñaanal. Bu sa waajur faatoo, moo xam muy sa ndey, moo xam muy sa baay, man nga di ko ñaanal. Di ko ñaanal nag, boo ko waxee, am na ñaan yoo xam ne dañuy jàpp bis, loolu baax na ndax dana dajale mbokk bi, waaye fexeel ba bu fa kenn fo. Moo tax ñu bari moytu léegi bis yooyu. Waaye ñaan gi gën a am solo mooy dog yoo koy defal gannaaw jullit farata gu ne, moo gën a bari. Ah, 40 Lixlaas ak benn suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, loolu baaxul, loolu baax na. Ñaan goo xam ne du set juróomi yoon, sa waajur fa mu nekk ma ngi koy yëg, te it yool ba mu ci am da nga ci am lu toll noonu ñu defal la ko ci say compte. Kon njëriñ li ci ne kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax. Sallallahu alayhi wa sallam, ci njëlbéenu lislaam, léegi-léegi day yonent bi day dem ba bëgg dugal ruq sàngam ci lislaam, maanaam li ñuy wax toj ab roq dugal leen ci lislaam. Dañuy waaj wuti soldaar, wut ay gono yu fere, wut ab yóbbal. Waaye gis nga képp ku ñëw, ndaw lu ñëw di ko ne ko damaa bëgg bokk ci ñiy dem barab sàngam, da lay laaj ana say waajur. Boo ko ne ña nga fa, mu ne la ndax am nga seen digal? Boo ko nee waaw, mu laaj la seeni at fu mu toll. Même boo amee seen ndigal te ñu doon ñu mag, dala naan yow sa jihaat ma nga foofa, demal ca seen wet nga nekk. Kon yonent bi xam na santaane bi Yàlla boobu naka la day. Ihsaan boobu mu wax ci waajur, yonent bi xam na naka la day, ndax jihaad fi sabilillahi nee nañ foo ko yëge dalal di dem, jërul ngay tàggu kenn. Waaye yonent bi nee na waajur bokku ci, bala ngaa dem fenn na nga ko yëgal, bu la bàyyee nga dem, bu la téye nga toog. Moom sax moo lay laaj anañu ña nga fa, fu seeni at toll, xaw nañoo mage de, demal toogal ma fa. Loolu Sëñ Tuubaa roy na ko ci moom. Sëñ Tuubaa roy na ko ci moom. Léegi la am Sëñ Mbàkke dem di dajale ay gone, ay doomi jàmbur, bay féewaloo ak ñoom. Bu yàggul rek waxoon naa ko fii, defe naa dinaa ko waxaat. Gis naa benn soxna boo xam ne mi ngi doon jàmbat doomam bu góor boo xam ne jàng na ba dem université, dem topp kenn, bàyyi këram, bàyyi ko complètement, nga xam ne xamatul ci xale bi dara. Lu ne wax na ko ci, waaye xale ba nanguwut a ñëw. Loolu nag kooku bu xamoon la muy def lan la, bu fekkoon Yàlla rek a tax, day def na yonente bi doon def, def nag maam Sëñ Tuubaa doon def. Xamal ko ne ko waajur wii kenn amul ci yow àq ju toll la ñu am. Lépp loo dugg te àndu ci, maslaa la moom ba mu ànd ci wala nga toog. Xale boobu daa mujj faatu, daa mujj faatu ci kër foofu mu nekkoon. Yaay ja génn di ko jàmbat, mu naqari ko lool, mënu ca dara. Kooka loolu du jaamu Yàlla, loolu ñàkk xam li ngay def ni nga koy defe. Kon yëf yi jar na xoolaat, yëf yi lu jar xoolaat la. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, bu ku masaana ñëw bëgg def ni mag ñi doon def, mag ñi da nga ci gis koo xam ne dana siyaare si ay yoon di dellu këram. Waaye bu demee ba baagante bi metti ci moom, tey amagul lim bëgg ci sëñ bi, maanaam doylagut, day mujj far jëli bagaasam, yow yi soxna am day leen ku kuy mën ngaa dem, daal di ñëw toog. Xale bu masaana ñëw toog, bu la nemmee ko dalay waxtaan yow, ana sa waajur, bu ñu fa nekkee, mu ne la demal nga nekkal ma fa. Mësul nangoo téye ak tuut tànk boo xam ne ay waajuram yi ngi dund. Da ko naan demal nga nekkal ma fa, nga dellu nekk fa moom, nekk fa Baay Faal. Ba sax am na ci ñoo xam ne Seen taxawaay bu seen doom amoon ñoom, gannaaw bu mu demee Sëñ Tuubaa mu yebal ko ci ñoom, ci lañ mujj far ñëw ci sëñ bi. Ñu xam ne kii diine, kii diine lay woote, kii Yàlla rek lay woote. Kon santaana bi Yàlla nu mu sant def def li Yàlla santaane la fi yonte bi nekkoon ba nañ fi jógee. Loolu la fi nit Yàlla yi nekkoon ba ni fi jógee. Ñu nit nag bu fekkee bëgg nañu yóbbaale ngërëm bis bu ñuy dem, nañ teg suñu tànk foofu. Tuddoo mag ñi, roy leen moo ko gën. Tuddoo mag ñi, roy leen moo ko gën. Di wootoon murit, di soli bi murit, di soli mbaxana yi, di ko nuru nurulu, te jëf ja araam sa ko. Mbokk yi, loolu nax sa bopp la. Yàlla na ci Yàlla dimbali ba li ñuy wootoo ñu mën ko nuru foofu. Loolu mooy suñ njariñ tey te mooy suñ njariñ ëllëg. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, am njàngalee nu mu piiree la Yàlla wax rekk la wax, la yonente bi wax rekk la wax, yokku ci, wàññiwu ci. Ak it nag defe ko noo xam ne nag boo ko toppee dana la yéem. Moom wax na ci wayjur, wax na ci wayjur ak naka lañ leen war a jàppe, waaye waxu ci lu weesu li Yàlla santaan: wa burra walidayka, wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima. Sëñ Tuubaa nee na wa burra, baat ba la jëlaat, birrul walidayn, na nga topp say wayjur, warfuq bihima, na nga leen ëmbal ci yërmaane lu toll ni lañ leen ëmbaloon ba ngay nàmp. Wa kun mubaadiran ila amrihima, del gaaw suñ la wooyee. Ku la ci woo ci ñoom, dalal di tëb balaa nga nekkoon dem wuyu ko, te lu mu la sant na nga ca daw ba bu mënta am mu xam ne daa mënta am, waaye def nga ci li nga mën. Wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak, fa yazdaada ulaak. Sëñ Tuubaa nee na na nga ba, na nga ba lépp lu la say waajur tere, lépp looy dugg na nga dem tàggu leen, buñ la teree bàyyi. Wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu, lépp luñ la tere ba ko. Mbokk yi, boo déglul sa waajur koy déggal? Ah, ku toll ni ndey ak lim daj ci yow, ku toll ni bàyyi ak gunge gunge gunge, boo leen déggalul koy déggal? Ak ndax ka ngay déggal dana saf Yàlla? Déedéet, déedéet. Ku déggalul ndeyam, déggalul baayam, mënta déggal kenn lu saf Yàlla, lu saf Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fàttali yonente bi wax, yonente bi fàttali la ko Yàlla yónni woon, njàngale ma. Na nga topp say waajur la wax, na nga leen yërëm, na nga gaawantu ci seeni ndigal, na nga bàyyi lañ la tere lépp te def ko ngir Yàlla, li rabbika, li rabbika. Mu ne boo defee lii ma la wax, kanam rek nga jëm. Fa yazdaada ulaak, fa yazdaada ulaak, ulaaka sa kawe. Boo dee dab sa bànneexu waajur, muy sa ndey ak sa baay, te bañ a sonn, bañ a daj ci Sëñ Tuubaa nee na kanam rek nga jëm. Sa benn nawle du la raw, sa benn morom du la raw. Waxaat na feneen, am na ñoo xam ne seenu ñaan dañ koy nangu ci nit. Foofa Sëñ Tuubaa ba muy lim ñaañ yi nangu seenu ñaan, boole na ci waajur wuy ñaanal doom. Amma alladina yustajaabu lahumu fa minhum almuttaru summa almuslimu kadalika almazlumu mutlaqan walaw Yunsabu lil kufri kama anhum rawaw. Kadaka walidun ala al awlaadi wa rajulu saalixu zu ijtihaadi musaafirun wa saaimun lil fitri summa imaamun aadilun zu birri wa waladin barrun bi walidayhi wa taa'ibun lidambi duuna mayli wa muslimun yad'u bi dahri lxayri li muslimin bil xayri duuna mayli. Radiyallahu taala anhu wa nafa'ana bi barakatihi. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci ñi nangu ñaan yi ñuy nangu, nga xam ne Yàlla da koy def direct, day ñaan rek mu nangu. Nee na ku ñu tooñ, maanaam koo xam ne dafa lor, ku lor maanaam ku nekk ci xat-xat, ku nekk ci diggante, waaw, dégg Yàlla ay loxo ko ñaanee loo xam ne farata la, Yàlla da koy daal di gaaw nangu, wax daa loru. Waaye mu tekke muslim. Muslim nag mbokk yi du rek ku naan jullit la. Baatu muslim faaw ñu dellu ci baat bi. Aslama yuslimu islaaman. Aslama mooy ñi ngi koy firee ci wolof jébbalu na, waaye aslama mooy nangu naa wommatu. Al muslim mooy ki nangoo wommatu ci ndigal Yàlla yi ak i tere, boo koy muslim. Lu Yàlla santaane nga daal di ciy gaaw jóg, lu Yàlla tere nga daal di koy bàyyi, koo koy muslim. Kon muslim bi dañuy nangu ñaan, waaye waajur lu ñaanal doomam dañ koy nangu. Kadaaka walidun ala al awlaadi. Kon waajur am na faveur, waaye waaju baax ji nga xam ne ñëpp mbaax lañ ko xam, mu sell tey sellal, kooku ak ñaanam da danañ ko yaakaar. Waaye doom joo xam ne dafa topp ay waajuram ba am seen ngërëm, kooku dugal nañ ko ñi nga xam ne comme ñaanal mën nga ca am yaakaar. Waaye ki nga xam ne dafa def bàkkaar boo xam ne moo ko toggoo, dem ba yëg ko intérieurement mu naqari ko, mu dékk Yàlla ay yoxo, jéggulu Yàlla, ñaan bay jooy, kooku lu mu tekki ñaan nga mën nañ ko yaakaar. Waaye muslim bi ñaanal moroom muslimam te fekk fekkiwu nekku fa, man ma ne fii, yow nga nekk beneen dëkk, ma gis sa taxawaay ci mbokk bi, gis sa njub, gis sa yitte ci lu baax, ma ne kii Yàlla na ko Yàlla yokk xéwal, te fekk nekku fa. Yooyu ñaan mbokk yi, fukki ñaan la ak benn yoo xam ne boroom xam-xam yi, nit Yàlla yépp maase nañ ci ne ku fexe ba am ci benn sa aajo mën naa faj. Kon mbokk yi, Yàlla manees na ne kenn, manees na ne Yàlla jaayut, waaye manees na ne day jaay. Ndax wax ñu ne adde aw dégg bu doon Yàlla bu doon jaay kenn mënta jënd dara. Waaye nag buñ nee mayewut day jaay, mooy lam la jox da am lu mu la koy neexale, daa am looy def. Lu bon bon da nga fonk jaamu Yàlla. Lu bon bon da ngay jub. Lu bon bon da nga am taxawaay bu rafet ci pénc mi, Yàlla kontaan ci yow. Kon lii nga def moo tax mu defal la lee. Boo jubee nit ñi bëgg la, wekk la. Boo tabee nit ñi fonk la, yaakaar la. Boo mënee jaamu Yàlla, mooy kat Yàlla yi ragal la. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla dollee teg loxo, Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla sàmm te gën ñoo xiir ci boppam, te suñ benn benn yii mu yokkal, mu defal ñu ko ay fukk fukk ak i téeméer téeméer ak i junni junni. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.